Borom Tuuba moo jago kurwa say ndanooru. Ndaxam soldaar bu engagé ba xeex ca guerre ba, billahi nduroowul ak civil keroog payoor ba. Wa man yuhaajiri fi sabilillahi, mbóot maa ko yóbbu foofa doona laay. Kon nag murid, déglul ma wax la la waral magal ga, nga xam ni Cheikh Bamba mi mooreel demam ga. Taarix ba ma jay sasin mooyaat ma moo di lelum Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daari, defal ko Ibrahima. Ba Yàlla bur ba farataal Tabaski ak Tam Xarit, may nan ko gaayi Mbakke. Li xidmatil xadimi lil maxdoomi, kon gaañi farlu leen ila tajimi. Sëriñ Tuuba ne bu du koon ak tukkeem bi, billahi wolof yëpp nasraanu, to kon billahi ñëpp dem niiraani. Ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu, ñi di dagu seefi, ñi di dagu buuri, ñele di toox, ñele di poon, ñele di doxaani. Lambi gor sabar yëpp caaxaan, kenn amul xasu li wacci leehi. Kaanga ki foore faf di ñaani laaya. L'islam di joy yekket ba génn gàddaay. Ci sowu jant fépp mel ni lambaay. Seexi Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili. Li Yàlla may shafiyu kullu jiili, may xaadimu rasuli fi sodaani. May ramu xarnu bi ani niiraani. Saf leen ma, joor leen ma, man Bamba dinaa jaamu Yàlla, Yàlla ni borom Tuuba. Astaxliso sikran li nafsi, maa gën a yey ci yow doona afsi. Keroog la ñaan buur Yàlla mbootu yoonu géej ga, ngir nga liggéeyali Mustafa may géej ga. Ngir booba bur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si, kàngam yi ak tubaab yi naa commerce, àdduna ak alaxira faf di ko gero. Ku nekk ni may jël borom Tuuba te nan sama goro, ba xaalimam Jaxate nan borom Tuuba irkam jengal te jublu buntuur yi cey kon. Cheikh Bamba naa ko: asbiyallahu wa anta la ilaha illallahu. Yow xaali, xanaa xamoo ni man borom Tuuba Yàlla doy na ma ta doyloo naa ko. Xanaa jàngoo ca Alquran, maa indakum yanfadu, jàng naa ko. Billahi man Bamba alal du tax ma jeng. Jàngal ma saaru hot na kon doo jeng. Bilay taala xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ina la sina salamoo xaaloo liya irka mooy jawaabi xaali. Bamba ko waxoon wa anta xaali. Keroog la Sëriñ Tuuba giñ ba naan billahi tey jii fase naa àdduna jublu leehi. Aqbalati dunya ilaya qablu wa bitwa fa sarani kablu wa bahda an ya adbar amila li kaw noo Daaru Salaam. Duma ko bahda sawji maa ko batta na dem see goor mbulal ñuñ xatta bi di la si la da nasara tura bi ma la dallahi loo mu dadara waylun ila nasara mala likay yanala mi'atan aw mala huwa alwaliyu dahra lan nasara xaadimatin qad ata ansara ila almuhajirina wal ansara lan yabudu yahuda wan nasara. Keroog la Bamba teñu fab yanam ba wetali ko Yàlla ba dem ma yomba ngir bëgg a rammu jamono yonen ba. Tuuba, Tuuba liman bala xamoo di yan ba, yan ba ñu yenoon xutbu ya ak lam daan ya te attanun ko moo ko faf yenu baraw gaaña. Da ngeen di wayte tawatut balaaya sooratul ahwaali la am tilaaya. Mboolem sëriñ si réew mi naan ñun ñëpp xiis lañu, Bambay kaamil, mbër yëpp suqu lañ, Bambay kaabal. Mu tontu leen ni leen man sàkka fi saalika fa yu jarrabi wa man yu jarrabi baabi takarumi. Déglul, aduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yey bëgg a cheex. Na gaañi xam na ka pexe ka woote woon ci àdduna ba ñëpp wuy si fadduna. Nañ jéem a dëddu àdduna te jéem a way, lii mooy pexe. Seex Bamba dem ci wam sa sin, maam Seex Rafaal dem ci tam sa sin. Kon ñun ñi fi des ku ñuy dese yoonu murit naka pexe? Ab doom du dem ba doom di kéem, maam Seex Rafaal ay doom di kéem, moo rawi bokkam rawi doomam, topp ni waaw kii mooy fexe. Ateb morom toppi yaay, Seex Ibra dog nga yaay toppi maam. Nañ jéem a wàlli ca pome te boppam yi gaa ñi di def. Maam Seex Rafaal Maam Seera Faal dem nga lal dina moo tax mu dëddu àdduna, nda fekkoon na Sëriñ Tuuba sotti na ba kenn du mos ci baatinam, xanaa lu dul ca bis ba ñuy texe. Maam Seera Faal mas nay xibaar ak jébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni borom Tuuba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, mu tegtal la yoon wa ab murit di aw baraw texe murit te dootu ree di tex texi. Mu dégg Bamba tey ba Ndakaar, dem fa seeti Sëriñ tey ba Ndakaar. Cheikh Ibra te dugg di listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, Sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, Maxtaar Touré nga yor joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye, mu wax ko Sëriñ Touba mooy mbër mu rëy. Cheikh Ibra dem ca Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ni Cheikh Ibra foo fexe? Mu ni ko man de Yàlla mi ma moom moo ma ni yaa ma moom. Sëriñ Touba wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fa mbiram joxe. Déglul ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Cheikh Rafal moo rëy pexe, mu soobu foofu ba jiitu murit yëpp. Bamba ni kii leeram gure gépp na leen, fu mu toll xol bay nox naxi. Jaaraama Cheikh Rafal, jaaraama Cheikh Rafal, lampi bi Cheikh yi Bamba taal, leeral nga réew mi ay kamaal, yal na nga dolli berexe. Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Jalaal ak Jamaal, maam yàqin pënu secours la, bu gaa yi jaaxle moom la ñuy wekki. Ma di la wax tuuti bi mu jaaree caytu seeti maam Samba Saasum Diop, bàyyi Cheikh Anta Diop. Booba Cheikh Anta ngi am 6 at. Baye Saliou Baabu mii di garde xarbru bi, baayam daa tëdd ba guddi mu gént gis Cheikh Abdoulahi Yaqin muy rasulullahi, mu bale dëkk bépp, xëy ni bale leen dëkk yépp. Bir na ma ni ki ma gis kenn du ko gis di perte, kenn du ko gis mu lay nax, dina ñëw ci dëkk bi. Ñu toog tuuti, moom maam Yaqin yéeg ca fas wa ak leer ga ak kaala ga ak samba sembe ba, dugg ci dëkk bi. Waa dëkk bi yépp yegg suuf, mu ni leen bu kenn taxaw, ñu teeru ko, mu dikk siyaare maam Samba Saasum Diop. Cheikh Anta Diop daw dikk dugg ci suufam, mu ni ko ah kii kana? Mu ni ko moom laa tuddee Cheikh Anta. Mu ni ko dina am alal, dina am xam-xam, ku ëpp xam-xam Cheikh Anta. Maam Yàqin jóge fa, ñu dalal ko kër maamu Saaliwu Baabu, mu dugg ci biir xool bitig bi, sëñ bi ni ko bitig bi ak gone gi fi nekk jox naa la ko addiya, mooy Saaliwu Baabu mii. Mu jóge fa ñëw, Sëriñ Touba digle 1916 ñu liggéey jumaay Touba. Mu ni balaa may liggéey jumaa damay liggéeyal sëñ Touba kër. Dikk chemin de fer wut fi ay raay, fekk maam Yàqin tubaab bi jox na ko tampon gratuit, mat lu ko neex lay jël. Booba saxaar gi mat a koy taal, lobb matt yi boo tàmbalee gaaru Touba, gaaru Thiès, ba Mali, ba Bamako, ba Kaay, mu tase fa ak Cheikh Bou Kounta, ndax Kaay la tarbiya, waaye ndand gi ni ñu koy xati ndand gi fii dëkk bi fa la maam Cheikh Bou ganee jamono, waaye daa dem Kaay ndànk naar fa la ganee jamono. Ba mu fa yeggee mu xool ko ni ko man mii day gis naa la, yaakaar la, waaye damay jokkoo ak yow. Mu ni ko déedéet, li ma bëgg mooy lii nga xamee ni mooy liggéeyub Serigne Touba bi mu digle, naa dem jël fi raay yi wàññeeku. Maam Seera Fall day wër rek di jël bon yi di ko wecc lu xaalis di yóbbu. Maam Yàqin tampon ba ak dàllam ya ak tabalam jaa ngi fii. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Serigne Touba ni ko dinaa la bindal xasida goo xamante ni bii moom la ñuy wax Safinatul Amaan. Loolu lu ñuy wax tarjumaan ja al yubnu wal yursu fi xayri saddi fi xayri ata bil madat, diggante ndeyjoor ak càmmoñ ak penku, loo ci bëgg, loo ciy wut, di nga ko am. Mu seeral ko ni ko inna wali inna Allahu lasi nasala alkitab wa huwa yatawalla salihina, asbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbu arsil azim, allahumma la maniha lima ahtayta wala muhtiya lima manahta wala yanfau sal jildi, allahumma ahdina lima amartana wa awlina ya mawlana bima damita min khayri dunya wal akhirah wa qad baqitana fima rajana wansurna ala ahdaina fi shaa'ir wa batini wa asaluka bima sa'alaka bi sayyidina wa habibina wa khalilina Muhammad rasulullahi al yaqin. Dikkaat andi yaqini hassa fadlan wa yu'tina al muna bii tantafi ani dawaman xawaatiw. Sëriñ Tuubaa ko bind, waaw, ma nga ca xasida ak midaad yi. Sëriñ Tuubaa ci boppam këram googee maam Yàqin def ko. Maam Yàqin ci boppam dafa jóge ci loolu daa di ñëw ni comme que noonu la tabax naa kër gi, waaye dafa am addiya du ma bëgg a fàggu. Maam Yàqin moo dagg paas dem Congo, jënd fa ñetti picc baa, ñetti picc baa, picc yi ñuy war baa ñett. Booba mbàjj yombul, mu jënd fa ñetti mbàjj, mbii liimaan bi ihsaan bi ihsaan, muy ñetti mbàjj. Mu daal di wut 12 giléem, 10 xale yu góor waxambaane ak ñaar, 10 nag Ak ñaar yu góor ak yu jigéen, 10 bëy ak ñaar yu góor ak yu jigéen, wut 10 mbëpp, 10 mbëppi ganaar sendal, ñu sol ko ganaar ba mu mat 100, 212. Mu daal di jël ay jànq, maanaam njegemaar 11, jàpp ci loxob soxna màggat, boole ko ca soxna yooyee war a siyaare Cheikh Ibra. Mu daal di wut 100 000, 100 000 ngurdu ak 46, boitu or, boitu urus, boitu xaalis. Ni léegi nag day seeti maam Cheikh Fall. Fekk maam Cheikh Fall jóge na njaareem ñëw ci kër gi ci Madina Fall. Maam Yàqin sama waajur ma nettali de, 1913 la gën a jamono. Man du ma caatam, man sama waajur, barke borom Touba. Sama waajur nee na ba ñu demee ba jub kër Cheikh Ibra, maam Yàqin daa génne ci poosam ay musuwaar jox ñu ni dee leen fomp kalamu jur gi, ndax lu jëm ci Cheikh Ibra daa war a sell. Nee na kalamu xar yi ak nag yi ñu leen di kii, ñu jiital soxna ya, jiital góor ña, jiital nag ya, jiital lépp. Ba ñu yeggee ñu fekk maam Cheikh Fall nekk ci baraagu maam Seynabou Ndiaye ba ñu yenoo woon ndànd, moom ña ko yenu ca la bokk. Ñu teg ko ci buntu kër ga. Boo yeggee léegi ca kër ga, baraag ba dindi nañ dénk ya, waaye seng ya dañoo tabax def ko ñaari néeg. Boo duggee ci kër Cheikh Ibra, ci kër gu mag gi, moom ngay jëkk a xool, moo lay féete sa loxom ndeyjoor. Nit ña dañ fay dem di ko ziar. Nee na Cheikh Ibra daal ni ah bisimilah jàmm, pënd bi bari na, pënd bi bari na. Mag ñu ne ko ah sa waa ji de Abdoulahi Yaqin moo lay siyaar si. Mu ne waaw waaw xalaas, daal di fudd ak loxoom ya ca kaw ndeysaan, moom ku tedd ki. Mu ne ko ah ñun kat addiyee ji dañ la koy andil, ñun nag joxuñu ko ma Samba, joxuñu ko ma Demba Faal, yow lañ koy jox. Mu ne ko yow Yaqin, maag Serigne Touba diggante Jalaal ak Jamaal, lampe bii dafa am plus am moins, bu tàkkee plus la, bu tàkkul moyen la, waaye benn baaxu ci, faaw ñu ànd ñoom ñaar. Waaye nag yow Yaqin, mu ne ko ah, mu ne ko yaay sunu pënu secours. Kon nag li ma bëgg, jëlal jur gépp nga jiital ko ak lépp nga yóbbu ko Touba. Waaye daal di dugg moom Cheikh Ibra de, daal ni daagañ daagañ waaxu mel ni ko am aal, daal ni nekk ci loxo màggat, soxna màggat, ni ko kii rek doy na ma, ñu jox ko ko. Denc na ko 3 at. 3 at la Cheikh Ibra denc sont ma soxna màggat. Ba 3 at yooyu passé, Cheikh Ibra 3 at yi ko sëñ Touba gañe, mu wuyu àdduna. Sëñ Massamba Mbakke borom ñetti kaala ya nga xamante ni bii moo maas xasida yi, moo sadda, moo def lépp, ñu jël ko jox ko soxna màggat, mu amanceeg moom njaboot gii. Dama la wax ni la Yàqin mën nañ ciy wax ba suba du jeex. Baabu laahi nuurun al ardu wa samaaw li kulli muhnin. Li sëñ Moustapha wax nag, Sëriñ Touba mooy fépp ak lépp, moom la Yàlla jox mbootum kun fa yàkkun. Yal nañu ko Yàlla fayal ci barke borom Touba. Ndax Sëriñ Touba kat ba muy wax ca xasida wakaana aqan, dafa ñaan ni yasir lahum bihi lasi taasara fa kullu maa yasarta yasara. Sama njaboot gii ak taalibe yii, lépp lu jafe ci ñoom na yomb, bu yombet bu mu jafeeti ba mukk. Kooku Sëriñ Touba ko fi andi. Lu ma ca teg najjaaka abdu ko xaadimu ko abdika murtajiyan nayla amuna min indika fas lasina saidu bi xayre wal baa man lam yashhadu bi dayri ukrimatul abraru bi nahimi wa kubati fujaru fi jahimi sifa lasina taraku ibada linaari man lam yutih abada tayba man arratahu lam yanqudama abrahamu man dayfuhu lam yanqudama. Maa ngi ñaan ci barke borom Tuubaa, yéen ñi fi toog, nee leen jëmm ji yàlla na fi yàgg. Barke borom Tuubaa, maa ngi ñaan ci barkeb xasida yi ak lu ma liggéeyal Serigne Touba. Ginnaaw doomi saabala sama baay gis Serigne Touba, gis sëñ Yaqin, gis maam Cheikh Rafal, maa ngi ñaan bët yooyu yàlla nga ko xool nga weex nii mbub mi, yàlla nga weex tàll noonu bi jaaw ci barke borom Touba. Maa ngi damaa xaw a soj nag, waaye dañoo wax ni maanaam boo wootee war a sanc doo toog, mais maa ngi ñaan Yàlla sama borom yéen ñi fi nekk yëpp ñu teewe ko nëgëni déwén. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Baye Ndiaga Diop jasaawu sàkko, dëkk kër maam Cheikh Rafal, di sotub Yaqin.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.